Comme que nee nañ Ousmane Sonko mu jaddik la, mu sell la. Ndeye Khady Ndiaye ab caga la. Ousmane Sonko lu mu la ut sama place?
Dëgg la.
Comme que Ousmane Sonko te kii nii di ko wax nii, Pastef bu mag la, comptam 6000 nangam personnes ñoo fa nekk di ko seetaan, parce que 1 million de personnes la am. Te jamono yu may dem projet, jamono yu may dem projet, jamono yi nga xam ne dama accouché sama doom, mu nekk prématuré, ma taxaw guddi ba guddi ba guddi jeex ba pare, ñu taxawloo ma 3 fan. Man Ndeye Khady Ndiaye jël ay nit teg ko si biir hôpital bi. Est-ce que booba déggoon nga wax yi?
Déedéet.
Booba Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi nga doon dégg. Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi nga doon dégg. Mu jaddik mi nga doon dégg. Te ñoom bu fekkoon na sax bu ñu wax wax yii nii, dañoo dégg man sama làmmañ, wala ñu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye moo wax li wala mu def lii, même suñ ko dégg sax, dañoo woon a xaar sama gémmañ fu ma toogee wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais defuñ ko. Te man ma nekk nit ku set wecc nag, comme que Adji Sarr moo nekkoon caga bi 2021, 2022, léegi 2026 ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy caga bi. Kon maa Adji Sarr ñun ñëpp ay caga la. Léegi Ousmane Sonko lu mu la ut si cabine caga, comme que moom daa set? Comme que moom dafa set, Ousmane Sonko lu mu loon ut ci cabine boo xam ne ay caga ñoo fa nekk? Gis nga ñuy toog di bind naan diw caga la, ñii ay proxénètes la, ay nangam lañ. Léegi ñooñu bëgguñ Ousmane Sonko, ñooñu dañu yàqal Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne Sonko xamul Sweet Beauté, tegu fa tànkam, boobaa nga ne waaw, yéen ay caga ngeen. Mais caga yoo xam ne nii ku ngeen yaakaar moo doon fay ñëw di daan ñëw fa di maase wu, kooku yéen bu ngeen taxawee nag caga la, du ko métti. Du ko métti. Man jamono yu ñu may attaqué nii bàjjan, jamono yooyu yow xam nga ne maa ngi ci feebar bu métti.
Dëgg la.
Guddi ba guddi jeex danga naan wax ak man. Te 2021, 2022 booba xawma la, booba man fi ñu ma gënoon a sori si nga bokk. Ma dem a dem a dem ba ay ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ma sori woon di ma dimbale, ñi nga xam ne ñoom laa sonnoon si ñoom di ma xas. Est-ce que loolu jarati na ko?
Déedéet.
Daagul fañ la nobee nag, kuy sëy na nga sëy fuñ la nobee. Man waa Pastef bëgguñ ma. Parce que suñ ma bëggoon duñ ma gis ma feebar, même su ma loon tappale, dañ maa war a soutenir, dañ maa war a taxaw. Parce que bu dëggal suma bopp gi tey damaa taxaw dëggal sama bopp. Bu soutenir Ousmane Sonko gi damaa taxaw soutenir sama bopp. Soutenir Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ne dama ko soutenir. Jour ba may dem projet, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak frère Ousmane Sonko, ànduma ak benn mbokkam. Man kese maa dem projet, ëmb 8 mois de grossesse taxaw. Te aji mii mi ngi may dégg, amul benn question buñ ma posé pour sama insulté Ousmane Sonko, nu mu ñëwee woon, nu mu toogee woon, nu mu tëddee woon laa doon dégg. May defar ba ñibbisi jot, ma ñibbisi. Te ba ma ko defee dégguma ci merci Ousmane Sonko ba léegi. Bu fekkee yëkkati na téléphone am dama Ndeye Khady Ndiaye merci, Yàlla bu ma gisaat sama yaay wala mu woo ma benn yoon ma dégg ko, musta am. Waaye léegi bay topp si kaw nit di sonn ci moom, di ko défendre, ay nitam di la xas, di la traité de caga, di la tuumaal, doo ba. Man Sénégal awma fa kenn, man awma xaalis, man awma ñu may laay fal, man awma ku ñu topp. Man tey jii nii su may dem bay défendre Ousmane Sonko ba sama marchandise di lambu, xam nga ne loolu bàjjen métti na. Sama marchandise day dem ba lamb parce que nit daf may woo téléphone: "Ndeye Khady, ça va?" Moo xam ne man Ndeye Khady Sweet Beauté la dootul jënd. Léegi kooku noonu yàqaluñ ko.
Dëgg la.
Benn tànk laa doon doxee biir Sénégal, défendre Ousmane Sonko moo ma ko yóbboo woon. Ma dem ba waa Pastef songu ma. Léegi kon man kan laa amati Sénégal?
Kenn.
Awma kenn. Bu taxatoon na yéen ñi may soutenir, man torox naa. Ñi di ma def lu ne, lu bon lu ne. Tegal deuxième vidéo.
Léegi nag boo nag topp ay ñoom Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne am na dossier. Xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel, Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam, daw génn réew mi, mënatu ñëw. Léegi nag kooku lay lëkkalool, mu koy manipuler, di ko jox ay xaalis ñoo xam. Mais ñooña ci réew mi lañ nekkoon, ah ñooña.
Waa Ndeye Khady. Beneen vidéo baa ngi nii, waaw.
Kii de journaliste bu mag la, xaw ma Saliou lan. Kii 2021 ba may wax Ousmane Sonko deful dara Sweet Beauté, daf ne woon Ndeye Khady Ndiaye wax ko tu dëgg la.
Waa léegi diggante 2021 ak 2026, man kon man ñaari wax yooyu boo ci gëm yow bàjjan.
Ah, jaaxle naa de.
2021 wax ko du dëgg laa woon, 2026 menteuse bu mag laa biir Sénégal. Léegi yéen bu ngeen di gëm si ñaari wax yooyu noonu. Question la nag.
Doy na waar de.
Te buñ may wax yii booba maa ngi hôpital, booba tëluma tontu, ñu jàpp taal seen laay fii di fay nit ñi, di leen jox ay 45 000 nag attaqué leen Ndeye Khady Ndiaye. Nit da ngay am ngor, nit da ngay am dignité. Man suñ ma taxawee ne man dama bëgg xaalis, waxuñ dëgg, parce que man su ma bëggoon xaalis nekk naa milliardaire. Léegi loo mën a rejeté xaalisu 2021, toog ba tey ngay jël xaalis? Wala xaalis yi bokkuñ?
Ah, loolu de jaaxal na ma.
Wala xaalis yi bokkuñ?
Ba pare yow kii, man Ndeye Khady, dama dégg ñu ne dañ la jox ay 200 millions, 300 millions.
Loolu yëpp dara amu ci. Ak sama bakkanu doom yi ma sukk ju dañ maa manipuler, maanaam dañoo manipuler Sénégalais yi, yàq sama der si Sénégalais yi. Am na yoo xam ne def naa ko biir Pastef, déggoo ñu wax ko. Dem naa kër Cheikh Bara Ndiaye, rend fa gëlëm, damaa tudd tur de. Cheikh Bara Ndiaye ba léegi génn na, Ndeye Khady Ndiaye ñëw na sama kër rend fa gëlëm. Te loolu dafa am te parce que soo amutoon du ma tudd tur. Wala kooku moo rendi nag, ma yónnee ko xaalis ba pare mu rendi nag bi. Akhenaton ci boppam moo jël image bi yónnee ma ko, barke laa ilaha illallah, ak ma suul sama ndey ju ma sukk jur. Koroog bu ñu ne élection yi, maanaam ay 2 jours moo ci des, boo maa ngi yor sama xaalisu natt yi.
Dañ la delloo liñ la leboon.
Waaye léegi ñu yàq sama der, jël papier boobu di ko jël di ko yóbbu si télé yi. Naan Ndeye Khady Ndiaye lii la lekk si projet bi. Man projet bi su ma si lekkoon 1 milliard dama ko mérito. Su ma lekkoon ci projet bi, am ci kër, am ci lu nekk, dama ko mérito, parce que bu dëggal sa bopp jotee laa taxaw dëggal sama bopp.
Waaye ndey nag, man je suis, man dama lay wax rek ne la man xamoon naa ne te yow xam nga ne man toujours dama opposé contre yow ak loo doon doon sama doom. Man newoon naa la doo mujjee ak ñoom fu nekk.
Waaw, ñi ma ko waxoon bëri na, ñi ma ko waxoon bëri na.
May ma tuuti rek, may ma tuuti, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, parce que bakkan dafa fort te 83 nit yu dee, am na ci ñoo xam ne seen yaay daf leen yaakaaroon. Man da cee am benn booy boo xam ne ba tey dafa nekk sama mémoire bi, xamuma ko nag, benn booy cag-cag la, ci at boobu la dee, ci at mu dee dee bu ñaaw, xamuma ko, waaye deem ba tey daf may surmonter ba da ngay gis ne ba fi ma toll nii sax su ma jullee dama koy ñaanal, te xaw ma ko ci Adama ak Awa. Waaye da ngay gis ne loolu daf ma jàpp. Gis nga ni ma deewu xale bi jàppee, xale bi def rasta yi ñuy dugal fan yi ci TikTok bi, ñu naan ko Mansour. Ah, exactement, Mansour. Gis nga ni ma deewu Mansour jàppee ba feebar ma pendant 5 jours, mu mel ni dama xam Mansour wala dama bokk ak moom, waaye comme dafay am ci àddina comme Yàlla te xaw ma Mansour ci Adama ak Awa, xaw ma ay mbokkam, xaw ma ko, mosuma koo gis, nekkuñu amitié, nekkuñu dara, amuñu sax ami en commun, xaw ma sax. Bi mu dee laa am sama benn doom bu dëkk Paris, mu ne mbokkam la, cousine am, cousine yaayam la, ci laa am rumeur boobu. Waaye à part loolu xamuma ko, waaye deeyam daf ma choqué parce que ay ndaw lañ ñu am luñ yaakaar. Donc yow responsabilité bi nga jël, c'est tellement grave. Ndeye Khady, yow xamoon nga ne lii yëpp ñi am xel dinañ gëm, waaye ñi nga xam ne bëgguñoo gëm dinañ taxawee ne duñ gëm, parce que dañ naan Ndeye Khady lu mu complot doo complot, parce que man xam naa ne loo gis mu ànd ak lu dul dëgg, ci dëgg rek lay mujj, parce que Yàlla moom dëgg rek la mu dëgg rek la gëm. La ma waxoon sama digganteeg Fouta Tampi 2023 ba ma defee li ma def, dama ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla dina leeral yépp. Bi ko Yàlla di weer ci 2026 bii, ñu ketal ko ne dafa cancer, mu am coow bu mel ni talaatay ndeer boobu. Xamoon na ne tooñ bi ma tooñ Yàlla dina àtte. Donc man xamoon naa ne day yéex rek, waaye sa diggante ak waa Pastef éclatement dina am, parce que li dee du caaxaan, bakkan dafa foor. Ñu wa ñu noppiloo la ci ay fen, ñu noppiloo la ci loo xam ne dara du ci dëgg, ñu jabati, ñu def la, ñu diaboliser la ak Sénégalais yi, ay doomu jàmbur dee, ñu jël la def la comme genre jeu daal ngay jouer autour. Adji Sarr mi doomu séeréer la, la ma la waxoon laa lay waxaat, dafa am ay mbokk bokk ci famille séeréer, te làkkat dafa am nu mu bindoo. Tey Adji Sarr lii foog Nga génn wax moom mu set ci dëkkam. Ilaa yow mi diini ba keroog muy dee dëkkam ñoo ngi ko doon xoolee bëtu aji dafay fen. Parce que ñoom fuñ toll rek ñoo ngi wax ne aji complot la, te man xam naa ne du complot. Parce que aji ba kaa bi amee ci ñim njëkk a woo man bokk naa ci. Man waaye man nit boo xam ne laa, man lu sama yoon nekku rek sama yoon nekku ci. Man ñi nga xam ne damay wax ak ñoom underground ñuy sama xarit, ma wóolu leen di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom, xam nañ ne fu ma toll dama leen doon wax ne lii nii du dëgg, parce que man xam naa ci lu set te lu ci bëri dina leeri ci kanam. Man duma Yàlla, duma yónent, nit dong laa. Faalaw ma nag lu nit di wax, parce que nit moom àddina munoo judd rek ñëpp bëggandoo la. Su yàggee sax jàppal ne di nga waaj a dee, parce que loolu amul ci àdduna. Waaye lii ñu def nii, il faut attendre pour tout. Attendal ne dinañ la attaque, dinañ ma attaque, dinañ attaque Adji Sarr, parce que politique gu tey nit ñi ñoo bipolaire. Bipolaire bi ñu bipolaire ànd ñoo seen sago. Man dama leen koy comprendre, parce que ànd ak ñàkk ànd ak sago mooy nit wax opinion am, wax li mu bëgg, wax li nga xam ne loolu la sentir, nga génn tudd turam, saaga ko, xas ko. Yow donc dafa mel ni nit ki, nit ñi waratuñ am liberté ci àddina. Donc dafa mel nit ñi dañ leen noot, te noot boobu moom la Gambie joowoon ba jëlee fa sama papa ji Yaya Jammeh, ba indi Adama Barrow teg fa. Donc Sénégal pays laïque la, ni mu amee chrétien am jullit, noonu la amee liberté boo xam ne ku ci nekk war nga mën a wax li nga bëgg ak li nga sentir. Donc yow lii dafa doon loo xam ne da cee bëri ay victime. Victime yi ci nekk mooy ñi dee victime lañ, Adji Sarr mi victime la. Donc da cee am loo xam ne ñu tudd ci ay nit, diaboliser, ñu tudd ñu diaboliser ci ay nit. Man sànq maa ngi doon wax ak sama benn xarit bi ma waxee ak moom, yaa ngi dégg, léegi dafa am ñoo xam ne dañ leen cee tudd au flagrant délit. Man xam naa ne yow xamoo maître Dior Diagne, xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg, jegewoo ko, xamoo ku ko xam, su du télé ak dégg ak wëy yuñ koy wëy romboo loolu. Donc waaye terewut ñoo ngi la diaboliser ne da nga génn wax ne maître Dior Diagne fa la doon defee Sweet Beauté, la doon defee pédicure manucure, moo doonoon avocat Ousmane Adji Sarr, moo ngemoon Adji Sarr. Te Adji Sarr moom ci boppam xam na ne xamut Dior. Am na nag ay kilifa yu ko doon dimbale Sénégal parce que doom la kon doomi, waaye comme Dior nit ku weexoon dunk la, moom bokku ci. Donc li ci nekkoon dafa bëri. Man xam naa ne am et conscience Adji Sarr xamul Marème Faye, te yow Ndeye Khady xamoo Marème Faye, mësut yónnee ci yow. Donc dañ cee diaboliser ay nit, ñu tudd ci ay nit, indi ci ay yoo xam ne àddina jaru ko woon. Te yow li ma la wax rek, da nga def erreur, te nag erreur bi nga def, sénégalais nga tooñ, sénégalais ngay baalu. Man du man nga tooñ, tooñoo tooñ man Adji Sarr nga amal problème ak sénégalais yi, parce que sénégalais yi da nga tourner seen mémoire, wax loo xam ne du dëgg. Parce que man yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam naa, parce que man gis naa loo xam ne ba keroog ilaa yawmi diini duma ko nangu partager te duma ko génne, parce que tëddeewuma noonu te meluma noonu. Man li ma gis duma ko génne parce que tëddeewuma noonu te meluma noonu, te fi ma taxawee démb fa laa taxawee tey. Donc dafa am loo xam ne yow la ki wax ne Kaliphone ñëw na, Kaliphone dafa ñëw, xaaral ma xool Kali su ñëwee dafa yéeg fii laay fam la, xaaral ma xool. Man gisuma Kaliphone, dañuy naan ma Kali ñëw na. Kali day nelaw heure bi, Kali boos la, alpulaar la, heure bi ma ngay nelaw. Gisuma Kaliphone, dafa mel ni François Hélène dafa ñëw su ma juumut. Xaaral, dafa mel ni kii Françoise la de, di Françoise. Xaaral ma essayé xool rek, su paree mu tëj micro. Dafa mel ni Françoise Hélène la. Allo Françoise.
Waaw, salaamaaleykum.
Tëjal sa micro, yow namm naa la de, tëjal sa micro.
Maa la raw, maa ngi leen di ziar.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro. Namoon naa la sama xarit bi François, gëj naa la dégg 2 at François, dégguma la. Ay François, foo duggoon fu la kele siir ci nit yi nga xam ne tudd nañ leen ci problème Ousmane Sonko, ku ci mel ni cité nañ ay tur yu bëri, dama bëgg nga leeral après ñu doog a jox Adji Sarr.
Badiane.
Waaw.
Tey nag jour tey bii, lu war a leer lépp suñ ko leeralee day lëndëm.
Dëgg la.
Parce que yow xam nga tey ñëw ma woon sax pour wax, dama ñëwoon rek pour nuyoo Sénégalais yi, wax carrément ne man bàyyi naa lépp lu bokk ci Ousmane Sonko. Man Ndeye Khady Ndiaye suur naa ko.
Dëgg la.
Kon nag bu fekkee lu leer kese la, nañ ma xaar Dinaa teg lu leer nañ si kaw taabal ji bu fekkee deewu ma. Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la, dëgg la, waaye foog nga leeral parce que may ma tuuti.
Déglu ma.
Waaw, may ma tuuti rek, waaye foog nga kaay ma wax la dara. Foog nga leeral tamit parce que ku ci mel ne Dior mi ñu ci tuddoon, c'est une grande avocat, ba pare avocat de la cour la, ba pare.
Dior Diagne mosoo dégg ma samay vidéo, mosoo dégg fu ma tuddee Dior Diagne. Buñ ko déggee nañ ko dem loxote ji indi ko teg yóbbu ma vaar.
Léegi kon affaire Dior lan moo ko indi ñu ne da daan def da daan jox xaalis, da daan
da ngeen dem xoolal, dañuy dem laaj ko ñu doon koy tudd si biir dossier bi, mais man Ndeye Khady Ndiaye musuma tudd Dior.
Ok, te xamoo Dior tam.
Musuma toog si live wala ma toog man Ndeye Khady Ndiaye di wax ne Dior Diagne nangam, musul am, jamais.
Dëgg la.
Musul am.
Dëgg la.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon koy tudd, parce que man dégg naa fi sax ñu ne Dior Diagne bind na benn test doon am ku mu koy envoyé juum, mais envoyé ko maître Clédor Ciré, mais man test boobu musuma ko gis. Ay wax dong laa
dama juum, dafaa toog sa demande.
Ay wax dong laa doon ciy dégg. Man nag damay jéggalu Sénégalais yi avant tout, damay jéggalu Sénégalais yi. Parce que man Ndeye Khady Ndiaye musuma yaakaar ne man ci àdduna nitu Pastef dina am fit taal laay fam ba may traité mot de caga. Man ku ma waxoon su ma tëddoon ba xaaju guddi may nelaw, nit ñëw fëgg ma ne ma Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef nee na yow caga nga, parce que Seydina Muhammad dama naan la yow kanaa da ngay gént. Wala man nit waa Pastef taxaw na ma Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waa léegi comme que man fenkat laa, nangu naa. Mais nag fen yi ma fenoon 2021 dinaa ko leeral. Fen yi ma fenoon, comme que man ñooy man ab fenkat la, maa dàq fen ci lu Yàlla bind. Léegi man fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu yëpp dinaa ko teg ci kaw taabal, dinaa ko leeral. Comme que tim ab caga laa, ah. Su ma amee carte Ousmane Sonko dafa war a am carte caga parce que moo ñëw si caga yi. Moom moo toog ba 21 heures mu bàyyi këram ñëw Sweet Beauté. Léegi nit ku set nag looy ut si ay caga? Comme que set na. Léegi ñoom mën nañoo raxas Ousmane Sonko ba mu set def ko nit ku baax, wala yaayu Ousmane Sonko dafa gën sama yaay?
Déedéet.
Sonko gënuma set, gënuma ndey, gënuma baay, amul xarit bu ma gën. Yow mii sama bàjjan nga, sama xarit nga. Moom Ndiaga Seck doomu ndeyam la. Kon 6 mooy 9. Yow sama bàjjan nga, sama xarit nga, parce que bi mu méttee dama laa gis nga yëkkati say million di ma may. Te bu la neexoon ne ma li nga fi wax lépp sama dërëm doo ko lekk, mais defoo ko. Dangaa toog soutenir ma, may jooy nga soutenir ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma photo lii envoyé ma. Hôpital bu ma dugg nga ne ma xoolal hôpital bi nangam ak nangam, xamal li ngay def. Kon kooku oo ma fayam. Fii ku fi bind, ku fi munta bind naan kii sa xarit la, mënoo ngaa dugg beneen live. Man maa tay, man Ndeye Khady Ndiaye damaa bëgg ngeen xam ne Ndeye Khady Ndiaye bu ngeen gis nii moom ngeen gisoon 2021 muy xeexal Ousmane Sonko, di soutenir Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye boobu amul ngërmande. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk caga international. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo nekk ngeen ne fenkat. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo fenoon dossier bi nag ba su ko set wecci, mooy fenaat ba dossier bi si boppam lépp xam lu mu demee. Te daw ma si yoota. Kanaa muus sax bu nekkoon sa biir kër. Muus bu nekkoon sa biir kër, muy dend ak yow chaque jour, war nga ko bàyyi xel na kii kat fu mu munta nekk mi ngi sama côté. Mais man ma nekk biir Pastef, xeex fa lu rëy nag. Xeex fa lu rëy ba ma fay xeex booba kenn ñi mut a xeex. Ba may taxaw di dëggal sama bopp, kenn taxaw dëggal sa bopp. Kon tey su ma demee ba waa Pastef ne nañ kuñ gën a bañ sa àdduna mooy Ndeye Khady, waaye léegi na neex. Jamono yu ñu taal seen panel di wax am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady, jamono yooyu wéruma woon de, mais léegi wér naa. Ku ma taalal live midi, barke Seydina Muhammad, une heure ma génn. Te su ma la tontoo, barke Yàlla, dootoo bëgg di sa leader. Jàmm kay ne kenn ku si nekk tuur te pare naa nag, pare naa pour teg lépp si kaw taabal ji. Man Ndeye Khady Ndiaye, ngeen jéggal ma ko parce que live bi bëgguma mu gudd. François Hélène Gaye, maa ngi lay nuyu.
Nuyu François ci ligne bi, Baye Fall.
Ndeye Khady.
Ci ligne bi, Baye Fall.
Ndeye Khady sister.
Waaw François, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la masawu, di la masawu. Ndeye Khady, waroon nañoo am jeetaay maag yow depuis, mais mënuma la contacter ndax situation yi.
Mais je te félicite et je t'encourage.
Dëgg la.
Nga xam ni tey munoo am lu gën Sénégal.
Dëgg la.
Munoo am lu gën a fort Sénégal, munoo am lu gën a wóor Sénégal.
Dëgg la.
Te nag gis nga, dafa am loo xam ni yow tey, comme man ni ma jaayee woon sama bakkan di xeexal Sénégal, yow tey sa tour la. Yaay jël tey flambeau boobu, te sa tour dina dugg ci l'histoire, dans l'histoire du Sénégal, mais de la plus belle manière possible, parce que da ngay rétablir la vérité et l'honneur du Sénégal, la dignité du Sénégal, la dignité des femmes sénégalaises. Man jigéen laa gëm. Man yow ba may jàkkaarloog yow gënaluma, parce que munuma la woon jàppale, munuma ànd ak yow di wax, parce que xamoon naa ne niñ ma utiliser woon benn jamono, noonu lañ lay utiliser. It's here, it's here. Ok, welcome. Yaa ngi dégg? Dañuy utiliser ay nit, manipuler la, def loola. Man dama doon taxaw di wax, di défendre Sonko comme ni maa ko jur, te fekk xamuma ko, ndax wóolu ko rek ak yërmande sénégalais ak moroomam sénégalais.
Dëgg la.
Ba ma gis ci moom sos ak fen ak jublang ak jubadi. Ba may défendre Adji Sarr, xamuma ko, xamuma mbokkam, xawma fu mu dëkk, mais que ba may lay déglu yow laa xam ni tu n'étais pas toi.
Dëgg la.
Loolu il faut rectifier maintenant l'histoire. Xoolal, te Sénégal yëpp mooy ñëw taxaw sa gannaaw, jàppale la, aar la, nga yëkkati siggi taxaw comme ni nga war a taxawee. Doomu Saalum war a nekk nitu dëgg. Bul ragal, bul tiit, doo ci ñàkk dara. Gagné, ñëpp mën a juum, tout le monde peut se tromper, mais il faut savoir, n'est-ce pas, ne pas persister dans l'erreur.
Dëgg la.
Njuumte la, yërmande moo la yóbbu woon ci jàppale ko ak yaakaar ni moo gën ci Sénégal.
Wallahi loolu la, yërmande.
Yërmande boobu tax ba
Man aji, man aji, man doguma la sax nag François, nga jéggal ma tuuti. Gis nga aji mi xam na sama jikko, xam na ne man nit ku am yërmande laa, man nit ku fonk doomu aadama laa.
Ndeysaan.
Man bëgguma fu ñu tuutalee nit, man damay, mais man ba tey man dama jaaxle. Gis nga capitaine Touré mi ñu jàpp di ko jàpp ko si internet bi di ko waraj warajee lu ñu ko koy yàq. Billaahi ñu ngi tooñ doomu jàmbur bi. Est-ce que xam nga ne capitaine Touré, man mii maa tax mu bàyyi Pastef?
Ndeysaan.
Nga ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma yow yaa taxoon ma jàppale Ousmane Sonko, te yow yaa tax ma bàyyi Ousmane Sonko.
Ci jàmm. Léegi nag le temps passe, Ndeye Khady dafa am lu muy xaar rek. Loolu bés bu jotee, li mu war a def moom dina ko defal boppam, dina jël propre responsabilité am, def li mu bëgg a def te du ko jaarale fenn.
Fenn.
Parce que waaw, parce que àddina foofu la toll.
Léppay leer.
Waaw.
Léppay leer. Fii Sénégal yi yëpp am mbetteel. Ku wax moo fi am ak ku waxul. Ñun bu ñuy xeex, xeexlu nit, ñun Sénégal lañ doon xeexal, sénégalais lañ doon xeexal, suñuy doomu réew lañ doon xeexal. 83 morts du ay caaxaan. 83 morts yooyu nag, man Ndeye Khady Ndiaye, man tiituma si, parce que man leer na ma ne man benn bakkan yoruma ko ci, parce que wóotiwu mën a kenn génn leen. Mais Sénégal ci boppam lañ doon xeexal pour Sénégal jag. 2 atu Yàlla, xawma 3 atu Yàlla, 2021 ba 2020 léegi maa ne ko, ma ne ko bu ma waxee nanga ba mu ko waxee lee léegi, loolu ku man dina ko def. Nañ waxante dëgg. Man de ànduma ak benn politicien. Nit yëkkati na dërëm na ma Ndeye Khady Ndiaye am, yàlla naa gën a yées lu Yàlla suñu borom bi bind. Li may wax nii, dama ko denc, mer mu ma denc la sama bit xol. Ñu yàq ma xetambe, Sénégal yëpp teg ci bët, ba ay kilifa di ma woo ne man Ndeye Khady yërëm naa la. Si man Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko tax man Ndeye Khady Ndiaye ñu jàpp ma, jël sama yaay di saaga nday, nga xam ne dalaan toog guddi ba guddi jeex téye kurusam ngir jëmmi Ousmane Sonko. Samay frère bëgg Ousmane Sonko, samay mbokk. Xanaa nit ki kay soo ko waxul jërëjëf, nga bakkaak ndox si bakkanam mu dem ak yoonam.
Mais waxoo ko jërëjëf. Yow tey ji yow bàjjan, su ma la yëkkati woon benn 1000 francs sax dugal ko sa Wave, kanaa danga ma wax merci de.
Dëgg naa la wax jërëjëf.
Waa léegi man dégguma jërëjëf man. Man dégguma jërëjëf. Léegi yow loolu soo ko commencé nekk naa man de, man Sonko ba léegi man musuma dégg mu ne ma Ndeye Khady merci. Maanaam dégg bi du ay wax de, yëkkati téléphone am, yëkkati téléphone am ne man Ndeye Khady Ndiaye, gis nañ li nga taxawoo Sénégal. Defal ko capitaine Touré, defal ko Alfousseynou Gaye, parce que ba mu méttee ñun ñoo taxaw, mais defu ko. Léegi Sonko moom mooy kan? Yow ku nekk premier ministre, ñi nekkoon sa côté di la jàppale, di la soutenir, di la taxawu, ah bu méttee yow ñoo ne noonu nga nekk premier pare ba pare nag. Mag nangam xeex bi jeexagul. Léegi xeex ba kan? Xeex ba yomal xiyaam, xeex ba yomal xiyaam, xeex ba yomal xiyaam. Ñun dañoo dee de, ñun dañoo sonn de, ñun dañoo am sutura. Ñun bu ñuy génn suñu kër Sacré-Cœur, bu ñuy génnee suñu institut ba booba yoru ñaar dërëm, booba suñu contrat sax jeexul dërëm, booba suñu contrat sax jeexul, ñu génnee ñu kër gi. Taxul ñu arrière de, continuer di xeex. Foo gis jigéen boo xam ne dafa am doom bees, jigéen boo xam dafa am doom bees, meratam sax wàccagul, ñu jël ko taxawal ko lu mat 3 fanu Yàlla, ñu naan ko waxal baat bi, mu ne leen bépp baat bi laay wax. Jigéen boobu lan la mérito? Soo demee ba Yàlla suñu borom bi def li ñu doon xeex sotti, soo munta taal sa oto dem ci këram nga remercier ko, nga yónni ay nit ci moom, nga yónni ay nit ci moom ne leen wax leen Ndeye Khady Ndiaye jërëjëf. Mais jigéen boobu nga koy daw, jigéen boobu su la woowee téléphone doo ko jël. Man Sonko musul maa jël téléphone ak sama bakkanu doom, musul maa jël téléphone. Ay audio yu bari dugal naa ko si portable am, ne ko bëgguma mu ñaaw de, mais du réagir. Ma woo ay xaritam wax leen ci Sonko ne ko man na ma soutenir, parce que li ma amoon lépp dama ko ñàkk ci projet bi, te man jigéen laa, te man fu ma nekk baaxul. Am na ñoo xam ne duñ jënd sama marchandise ngir jëmmam, te défendre ko moo ma ko yóbboo. Mais ba tey gisuma ku ma sax Ndeye Khady xëy sax na ma Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay. Ñu nekk ci DG yooyu noonu, awma kenn ku ma ci am numéro, ñoom it kenn amul si jéemu see am sama numéro.
Badiane, Badiane, xam nga de man sama nit nga nag, sama xarit la, tey laa ko gëm.
Waaw, léegi aji da ngay rulle.
Tey laa gëm ne sama nit nga, parce que wax dëgg fa Yàlla, tey bi nga ma woowee dama bañoon sax, waaye nga convaincre ma ne ma jàmm gën ay.
Dëgg la.
Te comme nee na moom moo ree, moom moo nekk, moom la tooñoon te moo réeroon, moo ñëwaat.
Dëgg la.
Nañ nekkaat ci jàmm.
Dëgg la.
Yàlla xam na ne bañoon naa, parce que ne woon naa nit boo xamante ne dem na ba jiñ la ne da nga rey doomam, kooku ak lu mu mënta xew ci àdduna waroo ko baal. Mais moom aussi mu nekk nit ku immunité, parce que man j'ai pas voulu, mosuma bëgg a wax ci Ndeye Khady. Françoise mos na mën na ma seede, parce que benn jour laaj na ma ko, nee ma la moo tax bëgg a wax ci Ndeye Khady, ma ne ko parce que peut-être su ma nekkoon ci place am, j'aurais fait pire. Mais pour moi, ak lu xew yëpp, ak wax yi fi am ci yoo xamante ne du dëgg, ak wax yi fi am, problème bi bëri, mu jël position di défendre loo xamante ne leer na ko ni dëgg. Xam na ne Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko liñ ko wax yëpp moo ko def, mu défendre leen. Je sais pas les raisons, xaw ma raisons yi, xaw ma lan moo tax mu défendre leen, mu défendre ko. Mais j'aurais aimé quand même mu toog ba ma poser ko yenn question. Waxtaan nañu tey, boole nga ñu ci appel, mu waxtaan, mu ne ma carrément dama bëgg nga jégal ma, ndax bu dul dara nga xool ci biir bu Binta sama doom, ndax yow wax na ko sax ci
Dëgg la te yow la ko ndeyale, dëgg la.
Te man la ko ndeyalee.
Mu ne yow la ko mu ne yow la ko ndeyale te cër boobu du ko dindi.
Ma ne ko danga ma tooñ, danga ma tooñ, ndax rëy nit dafa garaaw.
Dëgg la.
Mais lenn rek laa bëgg ñoo xam, gis nga li ma koy wax mooy ak lu mu mënti xew.
Dëgg la.
Man mais dafa am lu ma comprendre, ma j'ai pas compris ndax moom dafa bëgg a bàyyi ñoom Ousmane, parce que dafa dem ba conscience am may ko ne ci li mu nekkoon dara du ci yoon, mu jàkkaarloog Sénégalais yi, jàkkaarloog ñoom, wax leen pardon, nekkaat sur la bonne voie, ou dafa dem parce que Ousmane Sonko jàppale wu ko parce que comprendre ma Comprendre ma, dama réer.
Ndeye Khady, su dee yaa ngi may su dee yaa ngi may dégg, defaatal demande, Ndeye Khady. Waaw, de man ci li ma wax, man ba ma ko jotee daf ma xamal ne ma conscience am moo tranquille tut.
Rima, yow muy def affaire bu rouge bi, xaaral ma ñëw ma supprimer la, nga xam ne doo ñu mën a seetaanati, parce que fii doo suñ comprendre. Man moom dafa wax ne conscience am mayetu ko muy tëdd di nelaw te du wax li nga xam ne su dee du tàlli. Man bi mu waxtaanee ak man, loolu la ma wax. Ma ne ko man de lii laa mos a xaar ci yow, comme yow dem nga ba ñëwal sa bopp. Man sama akulaay tàllaa rek laa Ndeye Khady gënalu ma sama bàmmeel, parce que man fi may lay suukar sama kafe, Ndeye Khady joxuma ko.
Mais am so dama toog yoo xamante ne ñemewuma ko woon ngaan tey Ndeye Khady taxaw di la ko wax tey ngay dégg, te man moom xam na, man xam naa.
Man duma politicien. Waxaluma benn Waaw.
Tey ci appel bi loo xamante ñemewuma ko ngaan kenn Ne Ousmane Sonko def na ma ko, mu taxaw ci appel beeg suñu beneen xarit, mu ne aji, ma ne ko naa, mu ne ma bi la Ousmane Sonko di def lii, mu ne ma ah, mu ne ma xamoon naa ko, mais li ma metti woon mooy danga ko doon wax xale yi te ñëwoo wax ci ak man.
Waaye loolu mooy li mooy li ma la wax. Waaw, moom loolu wax na ko, loolu man maay seede bi. Waaye xam nga loolu wax na ko, loolu man maay seede bi. Moom avoué na yëpp, moom elle a avoué les faits ba pare, lu ci bëri wax na ne moom la. Donc gor nag aji, man ci li ma jàpp, kenn du ko sës ba ci miir bi, parce que kii li ko dal dafa métti. Li ko dal mooy benn conscience du tranquille, parce que wax na lu dul dëgg ba ay ba nit jël ko politiquer ko, jël ko def ko ay acharnement. Xëy na ci ku vérité, xëy na dina métti te dina ne, parce que man xam naa ne man li ma Ndeye Khady Ndiaye wan ak li mu yor, su doon teeloon na ko génne, kon heure bi li yëpp du egsi fii. Waaye dama jàpp ne ndogalu Yàlla la, jaama pexem Yàlla dogalam peuple. Yàlla moo ne àddina du génn te ñoom duñ Jomaay du nekk président, kee du nekk ministre. Loolu ci sa seen jël lañ ko bind. Dafa mel ni cagatu bi cagatu rek ba tabax ci kër. Yàlla bi mu ko wàccee da ko ne yow ci cagatu ngay amee kër, ci cagatu ngay amee oto, ci cagatu ngay tedd. Am na ñoo xam ne xëy ñu gontuñu, ci sàcc ak turiyande ak fen rek la ñuy dund ak santaas sul bukki sul bukki, te am nañ ci kër, am ci ay oto. Loolu seen destin la, loolu Yàlla moo ko bind ci seen destin, loolu seen destin la.
Mu ne leen kese laay wax mooy que je sais pas, xaw ma lan moo nekk ci xelam, xaw ma lan moo nekk ci boppam ba mu taxaw fii di wax, mais lenn kese laa koy ñaana na xam ne yaay la te waa
Séeréeru séeréeru bu makki, séeréeru bu makki dugal naa la. Séeréer bu makki.
waa na Xam ne yaay la te lii yëpp fii lañ koy bàyyi. Àdduna du kër, mais lu mat a sóoraale la.
Séeréeru bu makki dugal naa la.
Man moom sama xeex ak Ousmane Sonko xaajul bay jeex. Man moom lu dama koy wax.
De Sarata xaw ma lu jot internet am bi tey waa.
Téléphone am bi baaxul xam naa wala internet am Waa la kii dañ ko yàq, dañ ko laal.
De Sarata mi mbaa dañ ko sànni koot. Sarata mi dañ ko sànni koot sama doom bi de.
Làmmiñ baa ngay xasan, waaye baax na si yow, doo yëg de sa connexion bi.